Alors sànq dañu dégg kàddu yu am solo yi nga xamante ni nii sunu sëriñ, Sëriñ Mbaye Sy Mansour, daf ko yëkkati dénk ko président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag pour man président Diomaye daf ko war a décortiquer, digluwaat ko, mais aussi dégg ko, dégg fi sëriñ bi di waxee, parce que nag waxi mag la. Mais dafay wane ne suñu mag ñu baax ñii ñu mel ni Sëriñ Mbaye Sy Mansour, bis bu ñu amul woon ci dëkk bi de, Sénégal fa muy jëm donc mën na metti ñëpp, mën na nekk loo xamante ni nii du baax ci kenn. Waaye seen taxawaay dafay gën a delloosiwaat xel yi, seen taxawaay dafay gën a yeddaat nit ñi ngir ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy jàmm ak salaam ci suñu diggante. Le président Diomaye, Serigne Mbaye Sy Mansour nee na la bul tooñ, bul fayu, bul gedd. Gedd bi nag bi mooy ñaari yoon baat boobu di ñëw, parce que ñëwoon na Touba. Ñi diglu dégg-dëgg xamoon nañ li may wax que ne gedd boobu ñëwoon na Touba. Waaye bul tooñ mooy que ne président nee na la yaay le chef suprême, yaa nekk sa kaw. Le chef suprême nag bis bu tooñee rek donc tooñ ba dafay ëpp. Mooy li nga xamante ni nii loolu la Macky Sall defoon ba rey 80 personnes. Waaye bis bu yaakaaree ne ñi nga xam ne dañuy wax ak moom dafa war a mer, dafa war a jàpp ne ñii dañ ko bañ, ba mu jug ne day fayu, bis bu fayoo tamit fayu ba dafay ëpp, ndax doole ji nga xamante ni nii yor na ko moom moo ko waral. Waaye àndal ak say mbokk, ànd ak ñi nga àndal ngir Yàlla, loolu dafa am solo ne bu ngeen àndee ngir Yàlla de, bépp problème wala jafe-jafe bu am seen diggante, Yàlla dina indi saafara. Man nag sama dégg-déggu bopp mooy ñi nga xam ne ñooy say mbokk, président waxu la ñooñu nga àndal dem siyaare ji ko, mais say mbokk ñooy ñi nga xam ne ñoo la def li nga doon tey, ñi nga xam ne ñoom ñoo tax nga dégg son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xamante ñoom ñoo tax nga dugg palais bi la sénégalais yépp bàyyee, ñoom ñoo la for defar la, bi la sa waa dëkk bañee fal maire, ñoom ñoo la for raxas la, présenté la sénégalais yi ba tax tey nga dégg président. Te kooku du kenn ku dul le président Ousmane Sonko. Kon kooku mooy sa mbokk, te kooku de bis boo àndee ak moom ngir Yàlla, jàmm ak salaam rek ngay am, te loo dugg borom bi dina si indi saafara. Beneen bi aussi mu ne la noflaay ak bànneex teel ko génn ci sa bopp te xam ne mënoo ko am. Maanaam mënoo dégg président ba pare di dégg lu la neex kese. Il faut nit ñi critiquer la, nit ñi dañuy wax seen soxla. Boo waree dañ naan la da ngaa war. Tey jii ñun da ñoo war, dañ naan da ngaa war, da nga trahir, da nga def nangam ak nangam, da nga wàcc projet bi nga xam ne moo taxoon ñu fal la. Mais est-ce que loolu dafa tax nit ñi bañ la? Est-ce que dafa tax nit ñi donc teg la, maanaam teg la fu bon, wala cër bi nga xam ne Yàlla jox na la ko ñu bañ la jox cër boobu noonu? Déedéet, loolu da nga ko war a jël comme ay critiques yoo xamante ni nii loo mën a jàngat la pour sa yoon mu mën la dimbale. Mais Mimi Touré ak Absa Faye, pour man sëriñ bi da leen a wax kàddu boo xamante ni nii day kàddu mag la, waaye kàddu bu am solo la bu mat a taxaw seetlu. Mooy daan ne Aminata Touré moom fii la bokk, sama xarit la, waaye léegi damaa bàyyi, xanaa circonstance bi, maanaam selon circonstance bi dafay déserté. Déserté nag mooy nit koo xamante ni nii donc dafay ànd ak nit ñi ndax intérêt, ndax li mu bëgg. Bu demee ba li mu bëgg amatu ko, mu dem yoonam. Moo tax Mimi Touré naan ko ñëwaat naa. Kon ku demul woon donc munoo ñëwaat. Loolu nag kàddu la yoo xam ne président da si war a jàng dégg-dégg ne bu Mimi Touré mënee bàyyi sëñ bi dem bàyyi ko fi déserté wu, te sëñ bi fi mu ko tegoon nekk xaritam, Mimi Touré naan ko ñëwaat naa parce que circonstance bi sensé na. Kon loolu président daf si war a jàng lu baax a baax a baax a baax, waaye aussi jàngat si diggante Mimi Touré ak Macky Sall. Mooy bi mu demee bañ nar koo xañ présidence assemblée nationale, donc dafa déserté wu génn ñëw si opposition bi. Tey tamit bi nee ba circonstance bi sensé waat, gisoo dafa ñëwaat di défendre la candidature de Macky Sall ne intérêt de la nation la. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Mais aussi mu ne Mimi Touré ak Absa Faye, parce que nii la ko sëriñ bi waxee nag, dem leen ngeen déglu ko, dañu leen war a kidnappé, dugal leen si néeg, donte ne wax bi kaf la ko jëlee, dugal leen si néeg ngir li xewoon bañ a xewaat. Maanaam ñoom ñaar dañu leen a war a yedd parce que ñoom ñooy dañu nekk des deux éléments clés yoo xamante ni nii si histoire fu ñu jëmloo président Diomaye foofu lay jëm. Mooy tey Ousmane Sonko bu génnee wax, Mimi Touré la Diomaye di yabal mu dem tontu ko. Mimi Touré moom mooy wax Ousmane Sonko ay kaddu yu ñaaw, ndax lan? Bëgg lu neex Diomaye. Absa Faye tamit taxawaayam si li ko ñëpp waxal. Kon ñoom ñaar dañu nekk ñoo xamante ni nii bis bu ñu leen yeddee ba ñu delloo si waat seen xel, président si li muy dugg du da nekk dara loo xam ne lu bon lay doon wala loo xam ne fi mu koy jëmalee donc du nekk lu baax. Kon Mimi Touré ak Absa Faye moom si wax bii, pour man bu ngeen fi jógee war ngeen a yeddaat seen bopp.
War ngeen a xoolaat seen doxalin, war ngeen a xoolaat seen taxawaay, te xam ne taxawaay bi ngeen am donc du taxawaay bu baax. Bu ko defee ngeen jëm ko sensé. Mais Makhtar Cissé, pour man, Sëñ Mbaye Sy Mansour daf ko sas, parce que nee na Makhtar day si kër gi la bokk, daana li nga ko jox mi ngi koy doxal. Waaye nit la koo xamante ni nii dañ ko tarbiyee te si dëgg rek lay dox. Képp ku mu àndal, maanaam kenn rëyul si moom, képp ku ànd ak moom dëgg rek la lay wax. Kon Makhtar Cissé, nga nekk ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur nekk ministère bu stratégique bu am solo si wàllu renseignement. Il faut président nga koy wax li nga xam ne loolu moo am, mais ngay maytu ñu lay jox ay faux renseignement, ngay moytu ñu lay jox ay xibaar yoo xamante ni nii donc du bokk ak li nga xam ne noonu la amee. Lépp nga koy vérifier ba mu leer naññi, bu ko defee nga joxe ko. Loolu nag moom sëñ bi moo la ko sas. Kon li nga xam ne yoon boobu nga jëloon ba sëñ bi taxaw seede loolu noonu, kon continuer si yoon boobu noonu, bu la dara détourné, bu la ko poste jaral, bu la ko pouvoir jaral, bu la ko dara jaral. Kon loolu sas bu rëy la boo xamante ni nii pour man donc war nga ko jël nga taxawaat si bu baax.